Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, dellusiwaat tey ci ni ñuy def ba mën a liir Alquranul Karim. Ñu jaajëfal Sëñ Adama bu baax ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne moo ngi koy def ci wàllu koor. Mu ngi wax ne suba incha Allah ci ngëneeli jàng Alquranul Karim la war a ñëw. Kon war ngaa góorgóorlu yow bu baax a baax ba bu ci yegg si tombeek nga gën a dañug réer ci ni ñuy def ba mën a liir Alquranul Karim incha Allah. Kon tey ñu ngi ci saar yu ñuy wax qul a'uudu bi rabbil falaq. Ñu jàngoon aaya bu njëkk bi, ñaareelu aaya bi la ñuy jàng. Ñu di la wax rek ne la boo bëggee gën a mën a gaaw a liir, xàmme araf yi, booy liir da ngay def boole par syllabe comme ni nga ko jàngee ci français. Kon fii dañuy am mi an moo nekk nii, ànd gi moo nekk nii. Fii nag am na règlement boo xam ne ci wàllu bind la, waaye loolu bu mu la yitteel yow. Mi an sha ar ri min shari min shari mi an. Masque bi ñëwut parce que loolu règlement bind la comme ni ma ko waxee, waaye moo nekkaan nii rek: mi an sha ar ri min shari maa maa xa maa xa maa xa maa xa la xa xa bii moo nekk nii. Gis nga mi an nga boole ñaari min sha ar ri min sharri maa xa maa xa la xa maa xalaqa min sharri maa xalaqa. Kon noonu la ñuy def ba mën a liir incha Allah. Ba beneen yoon ngeen wéy rek di ñu topp, ñu gën di dolli ay njëriñ, ngeen di jariñu, ñuy jariñu, di yaakaar fayu Yàlla suñu borom incha Allah. Jërëjëf.